Ladzo, yow.
Eh, naka mu?
Yaa ngi toog.
Non.
La, s'il te plaît, al ma foofu waay ma woote.
Mayuma la.
Ladzo.
Ah.
Al ma woote.
Maa ngi crédit mais sekkuma koog yow.
Ah, danga ko seekul ak man.
Si.
Ladzo, yow, pour yow gis ma li ngay def si kër gi.
Ba ci.
Yow Ladzo, pour yow xamaluma la.
Xamaloo ma lan?
Dama ni Cheikh. Expliqué na ma.
Seex.
Waaw.
Ah.
Yow ba passé nga dem Kirène avec Orange di wax foofu boo wax ay waxu ñaareel ba di doxaanaale jabaru Cheikh Altesse.
Seex moo la wax loolu?
Loolu kii yaa yëngu.
Non, yëgu ko de.
Maa la doon ñaan crédit. Maa la doon ñaan du. Dugalal ma crédit léegi léegi ni crédit bu doy wala kii yaa suy ñëw may wax.
Waa crédit ah.
Waaw.
Ban pis nga yor?
Kirène avec Orange laa yor.
Xoolal, bàyyi ma dugalal bu 2490 bi, loolu day problème yow.
Ah, dofo.
#220# autre numéro, xoolal, dugalal sa numéro téléphone.
Da nga xamul sama numéro.
Jàpp naa ko mais dugalal rek.
Ñuy dof dof lu nii.
Mixel un mois 2490, xoolal, dugalal naa na ko.
Ñëw.
300 minutes d'appel sans SMS, 4 gigas de connexion, valable un mois.
Un mois.
Si.
Xam nga dofo. Li ma la xamal.
Loo ko xamal lépp. Misaal loo xamal ki?
Samay jaar jaar.
Laajuma la yow.
Ay ca kon.
Non, barki dem dañoo demoon Kirène avec Orange. Cheikh moo.
Xoolal, damay bañ mu juum. Dafa tiit quoi.
Cheikh moo lan yow?
Cheikh mu ma.
Moomu bu ci suuf.
Waaw, moom bi ci suuf. Barki démb bi muy yónnee ci jàllo këriñ bi. Dama ko romb ak këriñ bi. Mu gis ko ne moom laa koy wan ne dina la ko wax.
Moomu bu yor foo ko mos a gisee?
Dama ko liyaar. Ma ne ko Cheikh, loolu jërul wax.
Loolu la.
Dama këriñ bi pour boyal la.
Yére yi weer nga ko. Yére yi weer nga ko.
Yàgg na, weeri naa ko.
Cere bi tay nga ko.
Tey naa ko.
Añ bi pare na.
Yàgg na.
Jugal dara si ñu lekk.
Loolu day problème.
Ci muy deres. Ama woote sax man.
Allo Aldes.
Allo.
Man la livreur Kia bi, egsi naa ci porte bi de.
Ah, yaa ngi si suuf. Waaye yéegal, maa ngi deuxième.
Deuxième, d'accord, mais nag di nga ne yàgg naa de.
Non, y a pas de souci.
Ah.
Ok.
Mu yow dikku y a pas de souci bi. Y a pas de souci. Ah, Aldes mi voix bi ñax na de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va sang bi?
Ça va, sant alhamdulilah.
Ana Altesse?
Altesse mi ngi ñëw, mën nga toog.
D'accord. Dëkk bi nag temps yi doy na waar de.
Yaa gis de.
Yee torop, surtout changement climat bi nag.
Ah, climat bi di jikkoom la yore.
Ah, mais di doy na waar de. Waaye nag leen rek moo la ciy génne de. Ñaari jabar. Ñaareel rek. Ma ne ko ñaareel gépp ci projet yooyu laa ne de. Waaye nag Altesse mi ma dégg de, bu fekkee ni voix bi mel noonu la mel, maa ngi ci moom. Ma ne ko du ma rëcc de, wala moom ngay xaar?
Non, xaar ma ko, xaar ma ko.
Damay bañ a juum nag. Yor jabar joo xamante ni da lay teg finna rek, da ngay takk xaritam teg ko ci wetam.
Rek am jàmm.
Cocc lay def. Yow xam nga lépp. Altesse mii du mucc ci man de.
Mon amour. Ba yàggoo fi?
Non, yàgguma fi. Te sax am naa ku ma wéetal. Kii mooy Altesse.
Kii mooy?
Kii mooy Altesse.
Ah, Altesse. Waaw, man la livreur kii yaa lim la jox ñu.
Ah, ok, d'accord.
Mu ngi ma doon wax nag ma jox ni ñuy dugalee Mixel bu 990 bi.
Ah waaw, su fekkee moom moo koy dugal, day dem directement mu def dièse.
Maa koy dugal, maa koy dugal.
Léegi bësal deux #220#.
#220#.
Voilà. Ensuite nga def deux. Nga dugal numéro.
Autre numéro 2. Dugal naa numéro.
Ensuite nga bësaat deux. Nga choisir Mixel.
Mixel 2.
Ensuite nga bësaat deux, choisir Mixel semaine.
Mixel une semaine.
Voilà, ensuite nga def deux bu 990 bi.
990.
Voilà, nga confirmer.
Ah, mais lii neex na de. 200 minutes d'appel, 1 giga de connexion, sans SMS. Valable une semaine. Ci 990.
Waaye Altesse, ñoo xamee lu mel nii te waxuma ko.
Waa bii man dama foogoon ne xam nga ko.
Ah, kon waxuloo ko.
Pour man maag yow amuñu nëbboo.
Oui.
Wax dëgg yàlla. Sàgganee na la de.
Yow tamit nuyul ma Kia.
Ah, da nga koo xam.
Ah, Kia sama xarit jabar la.
Mën naa ne. Mais tur bi naka la?
Cheikh.
Cheikh nga tudd. Voilà, def naa la sëriñ.
Naa la sëriñ.
Nekkal si jàmm.
Des na ci yow. Ci yow la des de. Boo bëggee mu am jàmm rek mu am jàmm. Maa ngi ñëw dem. Jërëjëf.
Waaw, nuyul ma Kia.
Dégg naa la.
Lazu.
Amadou.
Naka waar ngeen?
Sant Yàlla.
Yaa si kaw.
Cool nii.
Naka waar?
Gëj a gise.
Mais dañ na tey, mais temps ma bàyyi ngeen.
Waaw, mais gis nga, xam nga temps moom dama xaw a ñàkk jot.
Dëgg la, dëgg la.
Ñàkk jot rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mbaa yëg nga li xew?
Li xew noo yëg ma ko, lan moo xew?
Yëgoo ni Sénégal ñoo organisé Jeux olympiques jeunes 2026?
Looy wax nii?
Yëgoo?
Fall, yëgu ma ko fenn.
Bàyyi nga yëgoo? Sa waay yaa ngi nelaw de.
Mais Fall, kaay ma wax la, loolu du lu ndaw de.
Wa da ngay la mooy loolu du lu ndaw.
Ah.
Yow nga xam ne àdduna bi yëpp nar a ñëw biir Sénégal.
Yëgu ma ko fenn fenn.
Saa yaa ngi nelaw de. Moo tax fi mu toll nii, xoolal, gars yi dañu organiser benn concept boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Dakar en jeu. Dakar en jeu boo xam ne fépp foo dem ci Dakar, ci town bi, day am ay activité.
D'accord.
Nii nii ndaxte loo tëgg na la 4 bii ci terre bi.
Baa li nga wax.
Le 5.
Ah.
Kiyaalum le 6 ACBS. Kon xam nga ne loolu.
Fall, Loolu du lu ndaw de.
nar na yëngu. Des na yeneen activité. Activité yoo xamante ni maanaam ay futsal la.
Futsal, waaw, ay futsal.
Day am ay futsal.
Waaw.
Am na ay festival yoo xamante ni mi ngi war a am Saly.
Ah, day am ay festival aussi Saly.
Saly lay am.
Saly lii yëguma ko fenn fenn fenn.
Naka laa xam ne dëkkandoo moom sigul dara. Day tëju rek, day tëju rek, mën naa ñëw nandal ko.
Def nga lépp.
Mais xoolal, dama noonu naa ñëw nandal ko. Baa ma dugg.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Def nga lépp.
Bëgg ci yow.
Maa ngi lay Amal jàmm.
Jaajëf. Dëkkandoo, amal jàmm.
Ayow laa.
Jaajëf. Xaaral am koy xaar.
Non, xaaruma kenn nag.
Ah, xaaruma kenn.
Non, xaaruma kenn de.
Noonu la nag, parfois da ciy baax nga tàllal tànk yi.
Jeex na, xam nga lépp.
Foofu la.
Jaajëf.
Côté yooyu la.
Xam nga lépp. Mooy ma.
Ah.
Bu dee dafa am loo soxla, tegal ma ko, parce que dafa am lu ma war a def ci biir quoi, moo tax.
Waaw. Mooy sa dàll yu blanc yi ma sol barki démb. Xam dama am tës bu blanc. Ma ne naa ñëw ko aal ma ko, ma dem dugg ci concert ba ñëw.
Daal di blanc yàlla si.
Blanc de lait.
Ah ok, xam naa nga, mais dafa tilim, foo dugg ma ko waaw, moo tax.
Jox ma fóot.
Ma ne la ma fóot.
Am naa weexal.
Waaw.
Am naa weexal.
Waaw, xam nga.
Am naa weexal, dem ñëw. Dëkkandoo borom baax la quoi. Bu ko neexoon teel a Yaa nga ca.
Yéene no. Jeex na.
Neex a dëkkal.
Góorgóorlu rek, Yàlla baax na.
Ah, ñu déggoo.
Jaajëf.
Mais concert bi bu mu la raw de.
Non, dara du ma raw.
Waaye yow Jeux olympiques seul.
Jaajëf.
Jaajëf.
Torop quoi.
Problème nag am na. Man maa nar a dugg fii naan damay jéem a livrer Kia. Xalaatuma ko sax. Fii su ma fi duggee du ma génn. Maa xamul kay. Bul ma yoole waaye ah. Lan laa war a def? Badou Sylla. Kii fan laa ko war a jaar ba mu livrer ma lii? Jàppal may sa yaay mbaa nga jàpp may sa baay. Mbaro di gaynde njaay. Àll bi yaa ko moom.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Cee sama waa ji.
Ni ma jotee neex na de.
Mais foofu la. Yaa mën li ngay def. Ma ne wuy ma, xaalisu simb bu dugg na. Yaa ngi ak lépp.
Non, dama mos rek.
Foofu la. Mais sama waa ji. Ah, problème am na de.
Ban problème noonu?
Gis nga lii nii. Une semaine Yàllaa ngi ni ma war koo livrer Kia. Mënuma fexe ba ñëw fi. Te yow xam nga sama diggante Kia nu mel.
Yii baaxul.
Ma bëggoon nag nga jël ko livrer ma ko. Du ma ci feeñ, du ma ci tax na mel na dañ la ko yàkkale.
Non, yàqale.
Du ma ci feeñ.
Yàqale, yàqale.
Yàkkale ah. Maa ak yow ñu xool nuñ def.
Man kay samay mbir mettiwul.
Lan la?
Laal ma crédit.
Crédit rek nga bëgg.
Kase.
Xoolal yow, dama lay dugal 690 bi. Xaaral.
Allo Altesse, naka mu, yaa ngi cool? Pourtant loolu moo tax ma la doon woo de. Léegi xaaral ma xool ci suuf livreur, après ma jox ko sa bagage yi mu indi la ko. Waaw d'accord, ok, ci kanam.
Dièse 220 dièse autre numéro 2. Dugal ma sa numéro. Cey sama waa ji. Mixel 2 690 jar na ko, validé. Ma ngi noonu. Xoolal, dugalal naa la Mixel bu 690. 120 minutes d'appel, 100 SMS, 600 mots de connexion.
Waaw, loolu moom neex na di. Ñaata temps lay durer? Ñaata temps lay durer? Tontu ma.
Une semaine.
Yéegal nga activer ma ko, après nga am loo ma yóbbu livré ma ko. Gaawal.
Ah.
Am yóbbul ko.
Non, teel.
Bari nag da nga dul wax ndànk de.
Non non.
Waaw, yow da nga yuuxu rek moo tax ñu Nga tontu ma ndànk.
Yaa way, yaa dugg see way.
Aw méttiwul di. Tee ko ñu dem.
Non non.
Ah, du gaynde nga rek, tee ko ñu dem.
Bu dee solu naa.
Di nga summeeku tey nag. Tee ñu dem. Teel kaay. Kaay. C'est soxna si, maa ngi ñëw nag. Allo.
Allo Bouchou.
Oui bébé.
Waaw, foo nekk nii?
Xool, maa ngi nii ci sama oto jëm bureau nii.
Kon yëgagoo ba léegi?
Waaye embouteillage moo ma téye.
Dëgg la kay, parfois yoon bi day am embouteillage.
Xoolal, may ma su ma yeggee léegi wala.
Waaw d'accord, amul problème, ba si kanam.
Ok, d'accord. Sa tat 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 tat. Soxna si nag, yow yaa war a woo di ma bippé.
Man Lat Zo, lan moo tax mu bëri caaxaan te maa ngi koy bippe, faale wu ma de. Wootewu ak a bëgg turam kii.
Allo, waa Linguère.
Waa, foo nekk yow?
Maa ngi ñëw léegi, dans 5 minutes ma egsi.
Maa ngi sama buntu kër taxaw di la xaar.
D'accord, baax na, waaw. Ok, kon maa ngi ñëw, ok. Man daal Linguère jaaxal na ma.
Yaa ma gën a jaaxal.
Ci yow laa gis client boo xamante ni moo la war a woo di la bippe.
Yéen livreur yi nga xam ne tout le temps da ngeen di am crédit, man sama crédit dafa jeex, moo tax ma lay bippe.
Ah, ñun Mixel bu Kirène avec Orange moo ñuy sagal.
Lan mooy Mixel?
Xamoo Mixel bu Kirène avec Orange bi? Xoolal, 1690 laa dugal, un mois lay durer, 200 minutes d'appel, 100 SMS, 2 gigas de connexion.
Waa taxawal, danga may won kay.
Eh, dugal sa application Maxit. Xoolal, dugal ma ligne. Boo duggee ma ligne, bësal Mixel, nga bës sa numéro téléphone.
Waaw.
Bësal un mois.
Ñëw.
1690 valable un mois. Nga xaabaabal.
Livreur day am njëriñ, bëgg naa du ma la bippeeti.
Koo woo jot ko, yow da nga bëgg di woote di woote. Jeex na tàkk.
Ah. Kii maa ngi lay SMS numéro bi nga yóbbul ma ko.
Defal lu gaaw.
Ah, man tey maa jox livreur bi livraison bi mu yóbbul ma ko rek.
Defal loolu.
Lii laa bëgg ci livreur, livreur day am njëriñ.
Mi ngi noonu.
Kon Mixel.
Ça va livreur?
Ça va bien.
Yóbbante bi laal bëggoon nga yóbbul ma Kër Mbaye Fall. Waaye attends, kii du Lat. Lat Diop waaw.
Eh Khadija.
Ah Lat, yow da ngay livré ba pare dama ko nëbb. Lat, y a pas de son métier, métier yëpp benn la, nga nekk ci bureau, nekk ci aéroport bi, nekk partout dans le monde, liggéey liggéey kese la. D'autant plus aussi en matière de travail, y a pas de sentiment, liggéey liggéey kese la. Lii laa bëggoon nga yóbbul ma Kër Mbaye Fall.
Ah, tey moom dégg naa dëgg quoi. Kër Mbaye Fall 5000 la.
Bucco damay fayloo.
Ah, en matière de travail y a pas de sentiment, yaa ngay wax léegi sax ci sa biir wax.
Effectivement, dëgg la kay.
5000 la, 5000 la.
Waaw, d'accord.
Léegi yow jox ma numéro téléphone bi.
77.
77.
357 03.
03. Juumo.
Bien sûr, juum ma kay, sama copine la kii yaa.
Bébé.
Ah.
Yaa ngi toog.
Tey nag la sa premier jour bi mu njëkk a toggal.
Gis nga loolu. J'espère que dina la neex.
Tant que ñam ma ko nag duma ko xam.
Masa.
Xaaral ma testé ñu xool.
Loo yëg?
Mooy yow. Xaaral ma ñëw.
Waa kii fan la jëm yow? Waa bébé, loo sol nii? Bébé, loo sol nii mel ne kuy rëbbi?
Si damay rëbb kay, dinaa dugg ci àll bi rëbb trésor indil la ko.
Bébé, yow tamit fu ñu nekk nii gis nga fi àll boo mën a rëbbee?
Amul àll de, mais dinaa dugg biir Jumia rëbb andil la.
Bébé, Jumia ñëpp xam nañ ne am na lépp, mais dafa am ay mala yoo xam ne mën nga leen rëbb foofu.
Amul mala de, mais dinaa dugg biir Jumia rëbb fa iPhone 17 Pro Max andil la ko. Ndax mérité wu Si.
iPhone 17 Pro Max. Looy wax nii?
Lu leer laa la wax.
Waa bébé, loolu lu mu mën a nekkee?
Xanaa xamoo ni Black Friday bi tàmbali na. Le 30 octobre bi à partir de 23h59, képp koo xamante ni bokk nga ci ñi njëkk a jënd, am nga chance su gagné iPhone 17 Pro Max, te man maay ki koy gagné andil la ko.
Waa bébé, jugal dem jëli ko.
Damay ñëw jug léegi dem jëli ko.
Waa bébé, yow boo demee Jumia lan lay jënd foofu?
Xaaral ma woon la, duma ko tàyyi.
Ma kon.
Lii lan la? Clim.
Waaw, climatiseur à 99 900.
Kon xam nga ni lépp gën na yomb.
Torop.
Li ci topp?
Air fryer 6 litres à 19 900.
Jeex na tàkk. Lii lan la?
Hachoir électrique 2 litres à 3 900.
Gis nga ko. Lii lan la?
Un lot de 6 assiettes en céramique à 2990 francs.
Li ci toppaat?
Un set de 24 couverts inox à 3990. Lii, c'est du jamais vu.
Jeex na tàkk. Lii dinaa ko jënd, gagné iPhone 17 Pro Max bi, andil la ko. Li nga togg nii jar na ko.
Waa bébé, lii yëpp foo ko nar a jëndee? Xanaa dangay jaay ay organes?
Ak Black Friday bii lépp gënati naa yomb ak Jumia. Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon def leen ni man, ngeen bokk ci gagnant yooyu nga xay ni ay iPhone 17 Pro Max la. Ngeen télécharger seen application Jumia ci seen App Store wala Play Store, ngeen mën a bokk ci Black Friday bi tàmbali le 30 octobre à partir de 23h59. Ay ja ndawal gi. Eh Amadou. Ci loo nekk?
Sant Yàlla ngeen.
Mais looy def Géejawaay?
Non, yow kay laa laaj looy def Géejawaay.
Géejawaay fii?
Ah.
Yàgg naa fi de.
Bàyyi li nga wax.
Waaye yow Amadou, bàyyi ma waay.
Mais man tey laa fi ñëw.
Ñaata fan nga fi am?
Non, 2 jours laa fi am, dama war a delluwaat quoi.
Gis nga 2 jours yooyu noonu.
Ah.
May ma ko, kaay toog sama gàlle.
Xoolal bu lee sa bàyyi ma jox ko sama
Sa waay, dama la namm, may ma 2 jours yi. Kaay toog gàlle.
Bu lee sa bàyyi ma.
May ma loolu.
Yaa ko am, jëlal.
Mi ngi noonu, xoolal.
Ah.
Kaay dugg añ, bu ñu paree.
Ah.
Dugg gàlle.
Non, xoolal, bu ma la waxee yàqal tey dama xam ceeb rek laa am envie añee.
KFC.
Ah.
Day jaay ceeb. Kaay dugg añ, bu ñu paree dugg gàlle. Bu ñu ren dégg man, ñëwal.
Ka mooy jaay ceeb?
Ñëwal ñam ko.
KFC daa am ceeb.
Fii.
Non, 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 dafa.
Mais booy, namm naa la nag.
Mais maa raw, mais fii day jaay ceeb.
Day jaay ceeb. Xamoo dara ci dëkk bi. Wuyu ma. Ya nga sal nee ci biir, xaar ma. Ndaamal noonu. Waaw, mais Abibatou.
Ça va.
Ci loo nekk, lépp jàmm?
Ça va bien, merci.
Waaye cool nii.
Yaa ngi si jàmm.
Wuyu ma, comme d'hab.
Comme d'hab.
Teranga Rice.
Ñaata plat?
Deux plats.
Deux plats.
Tey dama am gun gan. Mi ngi noonu.
Merci. Merci beaucoup.
Woo ma mu gaaw nag, dañoo xiif.
Waaw, d'accord, Patienté.
Ahmadul Khadim.
Boy.
Mais booy, namoon naa la nag.
Booy, maa la raw, billaay wala. Mais booy, sax xama dara.
Ah.
Musuma xam ni KFC am na ceeb.
Yow booy, foo nekk?
Musuma ko xam.
Ñu naan Teranga Rice. Ceeb dàqu ko.
Allo boy. Ah mooy man de saa maa ngi nii KFC bu Géejawaay bi. Maag laata fi ànd dañuy añ ñi. Mais ñëwal, ñëwal, ñëwal nga añaale. Non, ça va, amul problème, laat Baye Fall la. Rek laa doon Baye Fall la, xoolal, ñëwal nga indaale sax sa kudd bu la neexee, ñëwal. Waaw, baax na, waaw, baax na, waaw. Jërëjëf. Mais nag booy, xoolal, Kër Baye Fall nam nañ la.
Mbaadu.
Taa rek ñu bàyyi gars yi, gisatuñ la fenn.
Jot amul.
Ama Ndiaye. Xoolal ba dama ñëw ba KFC Géejawaay bi daje fa ak laat. Ñu ngi nii ci biir di añ nii. Mais ñëwaaleel, ñëwal, ñëwal nga añaale. Ñëwal nga añaale, xoolal, indaale sax sa kuddu. Indaale sa kuddu. Waaw, baax na, waaw, maa lay déglu. Kan laa war a woowaat? Ba waaw, xam nga affaire ki may jëlee xanaa. Kan laa war a woowaat sax? Su ma woo Jibi Njaay.
Ça va soxna si?
Ça va, monsieur.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Xoolal, maa ngi jégalu.
D'accord.
Benn bi defal ma ko emporter.
Emporter.
Beneen bi sur place.
Sur place, d'accord, pas de souci.
Ok. Xoolal, kuddu yi may ma ci ñaara.
D'accord, pas de souci.
Merci beaucoup.
Bon appétit.
Jërëjëf.
Soo paree nga ñëw jël.
D'accord.
Ah, kaam da ngay neex rek. Ay, ça va, mais boo laaj. Mais ana beneen plat bi?
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ah, mi ngi ñëw, ah. Ay ca gars yi. Ay ca gars yi, bismillah. Ay, Teranga Rice bi neex na.
Ba li garaaw na.
Dafa garaaw. Waaw.
Mais gars yi, les vitamines yi bëri na, macha Allah.
Teranga Rice bi neex na de.
Waaye man de booy, bisu tey fii rek laay ñëw moom.
Teranga danaa koy doog a ñam, man xaw ma woon. Déglu de.
Xaw ma ko woon de.
Jeex na kon ni koy jeex na saa.
Man kay booy, musuma xam ne KFC ak seen ceeb ni la mel.
Am na ceeb de.
Te te te.
Voilà. Booy, est-ce que commandé beneen dool ko si beneen plat bi? Booy, lii neex na de.
Waaw, moo tax ma annulé ko, def ko booli.
Ah, booli nga ko def?
Benn booli laa ko def, kaay jàppale ma.
Gars, nañ dem jàppale ko.
Non, wuy ma, toog leen, yow kaay jàppale ma.
Ah waaw, xaaral ma ñëw ko daa am. Ii booy, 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 lii neex na. Maanaam naan da nga rek sa nga boole nga jël.
Beneen commande mën nga ma ko jox.
Ko Teranga Rice moom benn la fi moom.
Mbaaru. Merci beaucoup.
Ceeb bi neex na.
Booli baa ngi nii, emporté laa ko def.
Waaw, ñun benn mën nañu ko coowaat fët fët.
Non, lii pour man la, Teranga Rice te waxuma teranga.
Léegi man na laa def ak booy?
Ah, ni nga def ak man boo ko defee gérer booy, te boo paree nga xool foofu nag.
Non, sa gaale nga.
Sama gaale baa dool du fa dugg. Waaw, si ni may bañ a tudd kenn ko nax ñaari yoon.
Boo bàyyi ak booy sax.
Ah, saa yi gérer booy.
Waaw, xale bi moom Yàlla dénk na ko di. Kii de moom xanaa gan la fi. Non, bàyyi ma affronté ko si. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, soxna si?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yow moom gan nga fel daa am koy xaar.
Non, sama benn copine laa doon seet fii.
Ah, sa copine. Foo dëgg?
Parcelle.
Parcelle, ah super, Parcelle.
Ouais.
PA. Man moom ci koñ bi laa dëkk. Xam nga parfois damay gis nit taxaw, ma di ko ñëw di ko laaj mbaa jàmm nga am. Waaye yow moom wute nga xale yu jigéen ñi ci des moom. Da ngay ñëw di wax ak ñoom, ñu naan c'est pas mon genre, c'est pas mon style.
Non, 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 même pas.
Mais mun naa am sa numéro téléphone?
Sama numéro?
Oui.
Man yoruma téléphone nag.
Yow mi yoroon téléphone?
Laa yoruma téléphone.
Ak ni nga mel nii?
Laa yoruma.
Eh, danga may nax.
Non, même pas.
Ah. Kafoo de?
Non, non.
Xoolal, mel na ni am nga téléphone.
Looy wax ni?
Wax naa ko ba pare. Mel na ni am nga téléphone. Allo, waaw, moom Xaadim. Xoolal lu yàkkamti nag, vite fait. Dama bëgg léegi léegi nga indi ma benn téléphone, defal ma ci piis. Bul ma laaj ban téléphone, yow xam nga sama téléphone. D'accord, waay na gaaw waay. Ah. Aja Xaadim efficace.
Mais lan?
Eh, maam Xaadim, ci loolu ne.
Sama soxna si.
Moom mooy Xaadim efficace. Vite fait mu fekk si la.
Ah, bilaay.
Sama yaay booy la quoi. Xam nga nag dafa ma doon tegal dañoo dóor kóolam. Ma ne ko xaaral ma woo Xaadim téléphone.
Dëgg daal.
Moom vite fait mu indil la.
Man bi ma ko laal sa waay xam naa góob.
Yow kenn du la wax. Mais mbaa def nga ci piis bi?
Def naa ci lépp, Aztec Iris bi laa ko laal.
Mi ngi noonu. Kii mooy sama téléphone.
Maa ko jaay.
Kii rek mooy sama kóol.
Lépp def instant dama ñëw rek installé la Face ID bi ak empreinte digitale bi.
Jeex na.
Vite fait.
Waaw.
Kii mooy sama téléphone.
Maa ko jaay.
Aztec mooy sama téléphone.
Maa ko jaay.
Mais téléphone bi dafa rafet.
Dafa rafet.
Moom laay wuyoo.
Maa ko jaay, moom lay wuyoo.
Ah, ok.
Mooy sama téléphone.
Waaw, léegi xaaral ma réglé la Face ID bi fat fat. Voilà, seen digg fat fat mu réglé wu. Xam nga laal la empreinte digitale bi. Empreinte moom ndànk rek ngay laal ci côté bi, ndànk. Voilà, connecté wu na. Bàyyi may ko ci photo.
Da nga ko ci photo. Aka waane.
Jëlal.
Xoolal, boole ñu ko.
D'accord, ay waaw, mi ay boobu la. Xoolal photo.
Waaw, mais photo bi dafa rafet. Waaw, mais photo bi rafet na.
Dafa leer.
Dafa rafet sax.
Parce que ngay wax yow.
Parce que nag xam kaay wax la de. Dafa am caméra devant, am deux caméras derrière. Après batterie bi dëgër. Daa xam lu ci neex. Am na chance su gagné de.
Chance lan?
Am na chance su gagné.
Kon dañoo nekk ci promo nii.
Parce que dañu nekk ci promotion.
Ah.
Dañu wàññi seen téléphone yëpp. Te li si dàq mooy képp ku jënd benn téléphone, am nga chance su gagné matériel électroménager.
Kon maa koy gagné.
Non, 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 ba mu gagné ko.
Ah, maa ko jënd.
Ah, wax dëgg.
Maa koy gagné.
Jeex na kon, xam bàyyi jeex na.
Mais yow.
Ah.
Ñu déggoo.
Ah.
Comme noonu.
Daal dégg nga.
Di nga ma dégg.
Jeex na kon.
Caako baam. Sama waay la. Góol bu ma yor moo ma ko jaay.
Baax nga ne dama la fàtte laaj noo tudd.
Latzo Dosé. Dosé si.
Ok. Yow grand, merci beaucoup, kontaan naa de.
Eh, maa la gën a kontaan.
Lii moom faaw ma yëg ko ndax xewal bu nekk.
Wooteel pisu bees rek, crédit bu doy lay am.
Allô? Oui, mon cœur, ça va? Yaa ngi si jàmm? Waaw, xam nga dama la waxoon damay dem sama kër copine bi. Léegi bi may dëpp nag ma taseeg benn waay bu baax, ma ne ko aw ma téléphone rek, mu may ma benn Aztec Iris. Waaw, baax na, maa ngi ñëw si kanam. D'accord bébé, bisous.
Woowaat ko ne ko nangu na ko. Woowaat ko ne ko nangu na ko. Wala xoolal, su fekkee doo am jot bi am.
Léegi puce bi.
Jëndal borom jëkkër téléphone jaalo la. Te am na sama rakk yoragul kóol sax.
Ah, da nga dem ne.
Yow del xool rek. Yow taxawal noonu, n'est-ce pas, oto ngay xaar.
Waaw.
Nuyul ma waa PA. Yow soxna si da nga neex rek. Wallahi da nga neex. Ah, jaara yow jaara ay man jaara bëgg naa la.
Bon appétit bébé.
Ah, xoolal, wuy ma. Maa ngi lay xaar, gaawal ñu ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw.
Soo yeexee tuuti ma jiitoo la càmm.
Maa ngi ñëw.
Ma ne ko nga lax guddi moom kenn du ma ko yàqal.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sama copain.
Eh, Amadou.
Saa namu naa la.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Eh, sama copain.
Doxee nga guddi de.
Waaw, mais gis nga de nekk yitte rek.
Ah.
Waxoo loolu. Xoolal li may yëngu.
Loolu lan la?
Bàyyi nga xéwal gi.
Xéwal gi. Lan mooy loolu? Xéwal gi kay fooy toog mu fekk la fa.
Ah, nga dégg ko.
Xéwal gi ñëpp yëg nañ ko. Lan mooy ndax yëg nga xéwal gi?
Xoolal, dama nekk kër ga. Yëg ko lu mu guddi guddi daa ñëw yëgal la, laaj ma xam yëg nga xéwal.
Yëg naa ko. Ma ne ko mënoon ngaa tayee ñëw. Xéwal gi foo toog mu fekk la fa.
Loolu la war a sama tànk guddi yi de.
Moo la fi indi woon.
Moo fi indi woon de.
Yéene ji àgg na.
Bàyyi jóg yegg kër ga kon.
Na sa ngelaw nag.
Jeex na.
Yoonu jàmm.
Naa la wax dara nag. Xéwal gu du lu ndaw de.
Da ngay laaj.
Xéwal gu nar yomb de.
Narul yomb de.
Naa la bàyyi.
Yoonu jàmm.
Di mu doy waar.
Ah, baax Amadou.
Ak a doy waar laat. Dafa doy waar.
Ak a yéwén. Bu ko neexoon yëpp ni cel. Xéwal gi nga xam ne ñëpp yëg nañ ko bay xéwal. Nga naan ay guddi gi ngay dox di wër naan ndax yëg nga xéwal. Xéwal gi kay faay toog mu fekk la fa.
Xoolal. Xoolal, am na lu ma fàtte. Yow foo yëgee xéwal?
Fi ma toog laa ko yëgee.
Ah.
Ah, luy loolu?
Dama génn ba ci buntu. Ma ne sax naa ko laaj fan la yëgee xéwal.
Fii ma toog laa ko yëgee.
Kon ñëpp yëg nañ xéwal gi de.
Ñëpp a ko yëg.
Ah ah ah. Dinaa ngalax la de.
Ngalax la, waaw.
Saa yooyu ak ni ma bëggee ngalax nga bàyyi may def noonu te woo.
Pourtant nag bi ngay dem maa ngi lay woo de. Ma ne la Amadou, Amadou, mais daf mel ni déggoo ma.
Dégguma. Sama jikko la.
Da nga génn rek madame teg ko. Ah, da nga génn rek mu teg ko.
Dégguma ko.
Ma ne ko saa yi wax xéwal ngay teg xéwal.
Dégguma la déedéet wala. Wala ak nga xam ne ni ma bëggee ngalax.
Kuddu gi de kuddu madame la woon de waaye.
Ah, benn la rek.
Ah.
Ñëpp benn la.
Ñaar la de.
Nga ko jeex ma ne ni ma bëggee ngalax. Saa suñu ma bàyyi may dem noonu tudd ma waay.
Dama koo sañ.
Doy woo noonu waar sax.
Maa lay woo de.
Nga jégg naa la wax dara xoolal.
Ah.
Maa nga fa de.
Maa fa. Maa fa.
Daa am lu si garaaw. Man nga la. Boobu sax.
Abo Ma xam loolu.
Paan mën naa ko cee. Paan mën naa ko cee.
Ah.
Eh.
Maral ko dugg.
Ma.
Mar ko, mar ko.
Moom nga yaa paan mën naa ko cee lekk bi.
Ma xam loolu. Madame moo ko moom quoi, moom ñetti tibb sax la ma ci mayoon. Xaw ma maa xaw a dépassé sax de waaye.
Mais li leen madame moom.
Waaw, loolu madame nag ñetti kudd la ma ci mayoon, mais dépassé naa ko.
Baax na kon.
Boo amee gan moom doo xam nooy def.
Baax na, ma ne noonu naa ñëw yëgal la xéwal gi rek.
Ah, yaa ngi dem nii.
Baax na man kon maa ñëw.
Waaw, comme noonu.
Jeex na.
Comme noonu, jaajëf.
Dama noonu naa ñëw yëgal la xéwal gi rek.
Yëg naa ko.
Jeex na. Jaajëf.
Yoonu jàmm waay, jaajëf.
Ay waaw, kon baax na.
Waaw, jaajëf.
Kon baax na.
Yëg la xéwal na lekk xéwalu jàmbur. Am na heure yoo xam ne kenn du ko dox xéwal gi, foo toog foo toog mu fekk la fa, ñëpp yëg nañ xéwal gi. Ahmadou.
Waaw booy.
Naka mu geen?
Cool gars, lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Si loo ne?
Tawfeex geen.
Alhamdulilah.
Mais baay. Mère moom mu yónni woon Kër Mbaye Fall. Ma bëggoon nga alma sa moto bi ma dem vite fait ñëwaat.
Kër Mbaye Fall gii?
Kër Mbaye Fall gii.
Waaw, baax na, caab bàyyi ni. N'est-ce pas romb nga ko suuf noonu?
Si, romb naa ko ci suuf, waaw.
Waaw, moom. Ngir Yàlla dama la ko ñaan. Demal fi ngay dem gaaw indi laan ma, damaa war a génn ci kanam.
Dans 5 minutes ma fekkaat la fi.
Ah, baax na.
Maa ngi ñëw léegi.
Baax na, maa ngi dem.
Léegi léegi.
Vite fait, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Waa kii fan la nekk? Yàgg na de, xaama woo ko.
Allo.
Waa bébé, foo nekk?
Xoolal, maa ngi ñëw nii, dans 2 minutes ma fekk la foofu ko taxaw.
Ah, yaa ngi ñëw.
Maa ngi ñëw, si, maa ngi ñëw. Ok, baax na. Foo nekk nii? Waaw, baax na, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ok. Yàgg naa de, ah.
Bébé, yow tamit yàgg nga de.
C'est que booy bi ma doon jaay moto bi, ma jox ko xaalis bi depuis bërki démb, mooy soog a indil moto bi nii gars. Si.
Mais bébé, sa moto bi rafet na de.
Ah, mais nu may def ma ko jëndee pour yenn course yu ndaw yi, yaa ma gën a xam. Ana mère?
Mi ngi si biir.
Waaye xam naa dina ma wax dara nag parce que gëj naa fi. Sa tat tat tat. Mais léegi nag.
Pare nga.
Toogaay amatul, dañu dem. Léegi xaaral ma ñëw tourner moto bi ñu dugg.
Waaw, tourner ko ñu dem.
Oh papa papa.
Waa bébé. Lan moo xew ni?
Waaw, moo ma jaaxal kay. Pourtant maa ko gaare léegi.
Lan moo tax nangul tàkk?
Mais booy mécanicien bi li ma waxoon. Xaaral ma woo mécanicien bi.
Mécanicien.
Waaw, même ma woo mécanicien bi. Il faut ma woo ko.
Heure baa ngi dem de.
Waaw, même ma woo ko. Xaaral ma wax ak moom.
Ay. Bettuma.
Allo.
Allo Laat.
Waaw Bamba.
Ay, moto bi de laa ñëw ba fii gaan mu fay.
Ah, mais yow nga ne ma Kër Mbaye Fall nga jëm, mais yow yemoo Kër Mbaye Fall.
Si, maa ngi Kër Mbaye Fall nii, fa laa nekk nii.
Ça va, yemoo Kër Mbaye Fall, bul insisté.
Billah.
Bul waat, defal ndànk rek. Yow déjà jaar nga tool jazz.
Ah.
Nga jóge tool jazz jaar Ridis.
Si, dem naa fa.
Jóge Ridis jaar Kamb, nii may wax ak yow yaa ngi Petit Mbaaw taxaw.
Mais yow noo dafa xam loolu?
Saa man sama moto dama cay def Atika GPS, fépp foo jaar dama koy xam.
Loolu moom garaaw na di. Mais yow léegi nag moto bi nu may def taal ko?
Ah, mais moto man maa ko fay.
Noo ko fayee?
Loolu yëpp ci Atika GPS bi la nekk. Su ma neexee toog fi ma toog à distance fay moto bi, te tant que pare ma pour taalaat ko man moto bi du taax. Bu bëggee ma taal ko, dama koy taal mu leer ma ne su ma ko taalee léegi nga départ ñëw indi ma sama moto, parce que dafa am fu ma war a dem.
Nii nii ma indi ko ci yow nii.
Ah, loolu rek mooy mën a am jàmm am.
Ah si, waaw, boo ko taalee ma indi ko.
Baax na, maa ngi koy taal.
Maa ngi ñëw.
Sama gars yi, def leen ni man ngeen uti Atika GPS. Atika GPS, GPS la boo xam ne da nga koy connecté ak sa téléphone pour sa moto ak sa oto, fépp fu mu nekk, fépp fu mu jaar da nga koy xam. Te même buñ ko sàccee aussi, mën nga toog fi nga toog nga fay ko, te tant que taala ko du tàkk. Gars yi, dem leen ngeen uti Atika GPS, numéro téléphone yaa ngi noonu.
Oh, man booy mécanicien yi man jaaxal nañ ma quoi, da ngay fay seen xaalis dina defal lu baax. Nee na ma xaw ma harmattan bi moo laal variateur yi quoi, il faut nga fëgg ko parce que da koo jox benn genre grippe.
Variateur?
Non, ci biir moto bi lay nekk.
Léegi dañuy dem wala?
Non, xaaral xaaral, parce que léegi am na lañ def, bàyyi ma taal ko nga dugg si biir sol tubay ñëw. Sipp bi nga sol nii gëm naan doo mën a yéeg ci moto bi. Waaw, demal ñëw ma xaar la. Ok. Allo. Waaw, saa yi kañ ngay taal moto bi geen?
Taal naa ko, contact yow laay xaar.
Ok, baax na.
Ça va soxna si?
Ça va bien.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ok, livraison baa ngi.
Merci.
Ok, de rien.
Oui.
Madame, yow daal su ma la déggee, xaalis bi ma la joxoon yépp lii nga ci jënd.
Waaw.
Ma wax nga may ton naan waaw waaw.
Nijaay, lii dafa aay.
Am madame, koy tontu man. Bu la leeree ni lii nga jënd nii danga may delloo xaalis bi muy sa jàmm.
Delloo xaalis?
Ma nga naan delloo.
Xam nga ni man fu ma fekk lu baax dama koy jënd indi ko ci kër gi.
Te doo bàyyi. Ah, ba tey doo bàyyi. Yow de bu la leeree ni lii nii sa génn kër gi xañ na ci rek muy sa jàmm. May wax nga jënd bagage yoo xamante ni kenn xamul ban njariñ la am.
Salaamaaleykum.
Kookan la?
Wala Bamba.
Maam Xaadim.
Waaw.
Yegsil.
Ayca, bismillah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah ah ah, waaye yow ma teewaa dugal sama tànk.
Damay damay damay. Kii mbaa ko.
Man waxuma loolu. Mais liy xeeñ ci salle bi lan la?
Madama de. Moo fi indi parfum sam soo xay ni. Boole ko cuuraay soo xay ni bi mu ñëw ko poymet ci kër gi. Damaa tiit.
Ba ñoo nekk nii.
Ñoo nekk nii.
Ma xool la.
Wuy ma. Xoolal na la jox secret bi.
Waaye lii kay faa mu jox ma jox sama jabar.
Lii de boutique boo dugg am na fa.
Ay, li ngay wax.
Waaye yow moom numéro bi laa lay jox.
Defal gaawal jox ma numéro bi, loolu kay du ma ko waaj.
Jëlal.
Loolu moom taay du ma ko koy waaj waaye du ma. Lii faa ma fàggul ci madame.
Xam na lépp.
Ay
ko ruqu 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 jinne yi.
Ah.
Xam na fépp.
Numéro bi ñaata la?
70 612 12 12.
Eh mais kii 12 12 na de.
Ah, te da yow dafa yomb.
Wuy ma jëndal 12 12 12
Dama ci wut léegi ay ab xoolal. Dama doon naa fi jaar. Ñu ànd dem xew Ama Ndiaye.
Wax nga dëgg.
Mais lii ma gis nii du ma la ko yàqal.
Soxoro.
Ah.
Soxoro.
Jeex na.
Soxoro.
Yaa ngi ci jàmm joo xam ne.
Danga fexe mel ni man.
Ama jàmm. Ay ay waay jàmm de.
Xaadim. Kon lii danga koo commandé?
Dama kaa commandé kay.
Est-ce que doo ci dolli kon?
Dolli lii de su ma paree ba paqueté ko
Delloo laa koy def.
Lii de buy génn kër ngay génn. Xoolal noo dollee.
Boo kii sa doo xool huile bi.
Waaye moom laa bëgg a xool.
La ko xool.
Kii huile bi dafa baax.
Ah, dafa baax de.
Si kermesse bi mooy laal harmattan bi quoi.
Mais yi baax seen huile yi dee ñëw di la sonal.
Si si, loolooy seen problème quoi. Ñoom buñ bàyyi buñ ko teelee ni sa teele dañuy bàyyi ba affaire yi deñ ñu koy indi.
Ñoo fi sonal ngeen.
Eh, kaa jotale ma lii.
Booy temps bu commencé dëgër bopp de booy bi.
Eh, buusi bi laa la wax, xamoo buusi. Dafa lu gaaw waay.
Dafa dëgër bopp de booy.
Yow la ma tax nga tooy. Bañ ma moytu rek.
Te léegi da wax mu lay tontu quoi.
Suñu waxee ngay lewatal sa kanam gi di layam layam. Fii yàggoo fi yàq fi. Baax na, wuyu ma pompeel foofu 10 mu gaaw.
Taxaw na le.
Seereel loolu 10 pompe yu wow koŋ.
Ci laa nekk nii la.
Eh, arrêté.
Yooyu na ngeen def.
Ah, ñu ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Patron, ñu ngi si jàmm.
Yéen a ngi si liggéey bi.
Waaw, gis nañ ñu ngi ci liggéey bi.
Waaye sax sa liggéey bi yéex na de.
Ndax nag patron gaaw nañ de. Te yow tey door nañ fi trois oto.
Te xoolal bii léegi mu pare.
Oto yaa ngi nii rang nii bëri fi ba bëgg a dee.
Si.
Gaa leen seen loxo bokk.
Mais patron, la ma temps yi oto yi gën a bëri?
C'est normal parce que instant yi dañoo nekk ci Black Friday.
Black Friday la mooy Black Friday?
Dañuy nekk promotion tout ce qui est wàllum entretien, wàllum freinage wala wàllum esthétique. Yëpp dañu sa nekk en promotion. Promotion boobu mun na dem réduction jusqu'à moins 25%.
25%.
Saa loolu neex na de.
Kon fii dina gën a ti fees.
De ko saa loolu neex na de.
Neel gën a dinaa neex.
Léegi gaaw leen seen loxo nag, oto bi gaaw pare balaa ma ñëw oto bi pare de.
D'accord, bul wax dara. Léegi mu pare. Loolu ba gën a dinaa neex.
Loolu ma gën a neex.
Eh eh, yow da nga bëgg a dugal.
Kii seytaane la.
Arrêté, patron baa ngi ñëw ngay ji ma.
Dafa seytaane
Booy fekk dañ lay yónni, mënoo ci man dara de.
Booy. Lii kañ la?
Lan?
Black Friday.
Booy, fii client bi amoo ci moom accès de. Kii client bu ñëwee directement ci conseil technique bi lay dem.
Bañ a ko lekk.
Booy, fii nii sa waay.
Alors grand Dou.
Ñun au garage lépp ci norme lañ ko teg. Boo fi ñëwee Directement ci conseil technique bi ngay dem.
Man la moo au garage. Waaw, dañoo nekk Black Friday.
Client bi
Du coup dañoo am réduction jusqu'à 25 %. Waaw, boo ñëwee demal direct réception bi. Waaw, on se capte. D'accord, merci.
Pare nga léegi da ngay seen. Yow boo yow jàggoo fi naan da ngay jéem a nettali emprunté ak nettali.
Diggante bi sax nee na dafay xaj diggante bi yow nga war a jàng métier, jàng métier dem di nettali.
Yow moomoo lu jug ñu ne moomoo. Depuis ba nga fi ñëw ba léegi ñu lay jéem a jubanti. Fii defar nit indi ñu fi de, defar yi oto moo ñu fi indi.
Yàlla mën a fen de.
Xoolal, wuy ma, yow xamal la sax léegi yow génnal place.
Waaw, voilà, demal ñu bi demal.
Te boo ñëw na nga ànd ak say parents.
Yow taxawal. Lazo, yow nga ne ka ngay dàq?
Patron, booy bi xam nga rek mooy loolu, day yàq deru garage.
Kii moom lu mu wax dara nekku si.
Ah.
Xoolal xoolal, maa ngi koy wax, maa ngi naan boobu jarul dàq quoi, parce que li muy yëg la ñëpp ci am wàll.
Déjà yaa fi moom bay dàq.
Nga dëgg de.
Eh, ma la wax jaay bëgg bëri, jëlal say bagage nga ñëw fekk mu direction léegi nii.
Ah déet waay patron, patron xoolal, Yàlla xam na ne demeewul noonu, xoolal billaay xoolal.
Waaye ba am fit ku ko dàqeloo.
Dañoo nekk ci promo Black Friday durant novembre bi yëpp promo la ñuy def, dañuy wàññi jusqu'à 25 %. Soo bëggee def sa entretien ñëwal, lépp lañ wàññi. Waaw, baax na, fii moo gën a wóor, ñëwal. Naa la xaar, dégg nga. Tey ngeen dee de yéen, di ngeen liggéey ba dee yéen. Man ngeen di dàq. Promo la ñu ne promo. Waaw, fii au garage maa leen di xaar. Sëñ bi, la moo nekkoon say tànk?
Ah sëñ, man de jaaxle moom fi indi. Dama am ñaari problème yoo xamante ni yow rek laa ci yaakaar.
Yow rek laa ji.
Yow rek laa ci yaakaar. Sëñ, man dañ maa liggéey, te liggéey bi ma liggéey ci feebar lañ ma ko def. Maa man sëñ, man damay feebar rek, sama yaram bi di diis gann gann gann. Man woon naa ñëw nga jàppale ma ci. Beneen problème bi nag mooy sëñ, damaa seetlu depuis ma jël soxna ba tey sama daara doxatul, lu ma yor mu dem. Man woon naa ñëw nga seetal ma ba xam ne ma si mën a dimbali.
Sëñ bi, da ngaa feebar de.
Waaw, damaa feebar kay.
Ah, foog nga faju ji de. Te fi mu toll nii benn pàcc rek moo la ci mën a génnee, muy ventouse.
Ventouse, sëñ bi, la mooy ventouse?
Ventouse nag nekk na paj moo xamante ni yonent bi sax daan na ko jëfandikoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Suñ mag ñi njëkk ñi daan nañ ko jëfandikoo, daan ko defee ci kaasu ataaya. Mais léegi nag am na ndaw yu koy liggéey ci réew mi. Waaw, foo nga def ventouse. Nekk na loo xamante ni bépp feebar bu nekk ci yow ak lu mënti doon, feebar bu mënti doon, boo ko defee bi iznillahi dina dañ ci saasi.
Mais sëñ bi, ventouse moom boo ko bëggee def foo koy defee?
Xam nga maison Roqiya Sénégal?
Maison Rokhaya sa, waaw, xam naa ko, Rokhaya.
Fan la nekk?
Am nañ benn cabinet bu nekk Malika Plage.
Te nii nii dañuy def tournée nationale.
Ah.
En même temps ubbi nañ benn cabinet fee ci Mbour Saly ñax-ñaxal. Ci côté restaurant Youssou Ndour bi. Di ko inauguré le 5 décembre.
Le 5 décembre bii nii.
Profito ci nga dem faj sa feebar.
Waaw, faa ma dem foofu.
Bi ci topp mooy ko yow say mbir lépp dañ ko tënk ci benn bennal.
Benn benn.
Si, benn bennal. Yow boo amee lii, doo am lee. Fi mu ne nii boo amee xaalis, doo am ngóora.
Waaw.
Boo amee ngóora, doo am xaalis. Te boo bëggee xaalis rek, fii nga toog mën naa def nga amaat xaalis, mais doo am ngóora.
Pour lan?
Nga am xaalis.
Saa yi naa yelwaan. Naa yelwaan, naa dem ci mbedd mi fii suuf di tàllal sama loxo di yelwaan, moo ma gënal ma ñàkk ngóora.
Bu ko xaalis.
Waaye ay xaalis ngóoraa ma ko gënal. Saa man sax damaa ñàkkul nag, sama xel moo ñàkkoon a dal rek, ma ne naa ñëw seet, mais man waaye nga ne ñoom seen cabinet bees fu mu ne?
Mbour Saly ñax-ñaxal ci côté restaurant Youssou Ndour.
Waaye ma dem Rokhaya kii Sénégal.
Saa xaalis neex na de.
Ngóoraa ko dàq. Man sax dara dalum mooy li ma la wax, bàyyi ma dem defi ventouse. Naa may am xaalis ñàkk ngóora. Nit nga wala ngóoraa ma gën a nga la. Man maa dof.
Ngóora de du jaay. Yaay.
Waaw, mais cek cek.
Boo ma yónnee ma dem taf taf.
Ak lu dëkk bi xat-xat.
Dama koy lijjanti tic tac.
Mais Fall, kontaan nga ne.
Waaw, mais nu may def dama kontaan.
Ah.
Kirène avec Orange ñoo génnee benn promo tuddee ko rak tak.
Ba li nga wax Fall, loolu si ma ko gee.
Wax naa ko ba pare, kaay ma wax la ko.
Non, loolu foog nga naanal ma ko gee.
Mooy lii. Boo jëndee 1000 francs.
Waaw.
Ba 1999.
Waaw.
Am 300 % de bonus. 1 giga de connexion.
Waaw.
Soo jëndee 2000 jëm kaw, am 600 % de bonus, 2,5 giga de connexion.
Fall, li neex na de.
Gën a dinaa neex.
Ah, mais wax ma loolu. Mais lii kañ lay commencé?
Day tàmbali na ci mercredi bii.
Ba li ngay wax.
Di jeex la 14 novembre.
Fall, li dama koy dugal léegi.
Dugal ko rak tak.
Waaw, yow dugal ko fépp ma.
Ah.
Information yaa ma ci doy.
Waaw, mais man maay seul livreur boo xam ne du bippe te ku bippe mu woo la.
Jeex na, waaw, loolu. Dafa mujjee affaire bi mën a yóbbu sa jabar ji.
Ban la ci?
Ah, mais bu la jox mu yóbbu ko ñoom Altes.
Doo dugg lu sa yoon nekk.
Ah, mais Fall, merteel la nag Fall.
Waaw, yow, may ma
Bu ma gaaree da ngaa ragal sa soxna si Fall, mais loolu waaye gars wala boog.
Sama jàmm.
Ah, nekkal Baye Fall boog wala boog.
Góor day dëgër waaye tey dugg ci lu yoonam nekk. Yéen di jaawale ku ragal jabaram ak ku ko yërëm. Yéen du leen ay góor yu baax sax yéen. Kii sax maa fi du ñëw di naan damay jiima libéré. Yow bu ma sonal waaye ah. Yow vrai uma nga.
Bàyyi tey affaire yi cóol na de geen. Dara baaxul geen.
Eh, kii Moustapha. Waaw, mais Moustapha.
Mais mon ami.
Xool li Yàlla di dogal. Saa waay, man dama lay suivre bu baax.
Waaw, mais fii la pay geen.
Sa waay, xoolal doom baay yaa ngi koy assuré de.
Waxay toj.
Macha Allah.
Yaa ngi gis lool.
Gars yi kontaan nañ de. Moo tax ñenn ñi naan sa waay nii la mel, lii du rôle kese, ma ne leen yéen da ngeen di jaawale personne.
Noonu waay waay, Moustapha melul noonu waay, mais Fii la pay.
mais nag boobu la kontaan nañ. Amal jàmm. Épisode 11 bi gars yi ñu ngi koy xaar de.
Xaar leen ko.
Jaajëf jaajëf waay Moustapha, amal jàmm ju bëree bëri wa. Mais nag wuy ma góor a ne ko nag li mu bëgg mënul ne di feral sa mag bañ nga feral rakam.
Boy nam.
Nam.
Boy nam.
Boobu la.
Ñoo far. Aja bëggee boy.
Jaajëf.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mais Moustapha, mais yow affaire yi personne la wala personnel?
Non, personne la pour nga wax lool, pour nga laajte lool.
Ay zéw ma de. Sama kóol. Fii la see waaw. Si.
Mais boy, nga foog ne ko bi yow bàyyi ko fi mu jógee.
Non, Moustapha, wala génnal ci li nga ne. Mère moo feebar quoi, sama yaay. Moo war ko jëndal ay garab fii ci pharmacie bi. Comprendre nga? Léegi xaalis bi nag ci kóol bi la nekk, yaa ci mën a jàpp. Xanaa doo bàyyi mère muy deegeen, jàppale sa rak.
Ah, mon ami. Waay, bajal loolu, bajal.
Xool ma dem ba fee. Sentir ni poche oyof na, ma lamb gaay na sa waay faxas na ko. Mën nga li ngay def, jaajëf.
Waaw, demal balaa gars yi di génn, demal boy, demal, demal, demal.
Si. Mère Camara, sa waay moo sàcc 4 millions.
Waa papa, lu tax tey na jaar fii?
Dama fàtte sama permis te boo jaaree fii policiers yi dañ lay jàpp, moo tax ma teggi jaar nii balaa ñu may jàpp.
Ok.
Nañ jaar nii rek.
Ça va, chef?
Chef, si loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Permis, carte grise, assurance.
Permis.
Naka job bi nag tey? Naaj bi tàng na de, naka tàngaay bi nag?
Alhamdulilah, ana permis bi?
Permis bi. Man Fatma, gisoo permis bi?
Moom la fàtte, moo tax ne teggi.
Wàccal oto bi.
Chef, xoolal, wallahi xoolal chef, Yàlla xam pour man maa ngi ak moom. Bu woon xale bi fàtte woon naa ko bu yàgg. Pour man maa ngi ak moom, moo tax ma ne naa teggi.
Yow?
Ma ne pour man maa ngi ak moom, moom la yaay boobu di wax sax tout tànk bi.
Ngay daw sans permis quoi, moo tax ngay jéem a teggi quoi.
Non, du ma teggi, man du ma daw policier.
Yéen a tax ñu civil nii, fu ngeen génn ñu jàppale, parce que ngeen def li ngeen def du yoon.
Non, ama rek dama doon daw forox moom ba dugg ci caaya.
Kan mooy forox?
Man.
Kan mooy caaya?
Man maay forox, maay caaya.
Léegi li nga xam ne pour lan la?
Non, ama rek ñaan chauffeur yeeg policier yi moom yaa xaj ak muus lañ quoi.
Kan mooy xaj bi yow?
Man maay xaj bi.
Kan mooy muus bi?
Man maay xaj bi, maay muus.
Bon, li nga lekk nii lan la?
Sib si bëggee bu gudd.
Waaw. Non.
Ah, nee na boo bëggee sax mën naa ci, maa ngi ci ful.
Ma yoreen ci oto bi.
Yor na ay façon yi façon.
Ma ne ko mu waaw.
Ah.
Sum bi neex na ah.
Waa papa, danga koy jox sib si bi nii.
Noppil yow. Mu ngi jéem ful.
D'accord, merci beaucoup ah.
Ama affaire moom dama ko plané quoi, mais man du ma daw buum.
Déglu ma fi bu baax a baax. Kilifa nga.
Dëgg la.
Bëgg ma nekk di la mënate ci mbedd mi, ñëpp di la xamal.
C'est
Donc lii gën a sedd ci yow, ngay ñëw ñu ànd brigade.
Damay ñëw.
Ngay ñëw ñu ànd brigade, parce que li nga def ni délit la, dawal sans permis kenn du ko baale. Topp ma brigade.
Chef Wallaay sama jabar a feebar rek moo tax sama xel mooy loolu, ànduma ak moom. Nii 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 soo ma bàyyee fii rek mooy loolu. Yaa ci mën a jàpp de, wuy ma. Boo ma toppee ma tëdd de, jàpp ci ma indi oto bi wala ma dox topp la.